Nañu xoolaat nag, gestuwaat seen ginnaaw.
Stop.
Mais parents yi aussi nañu bàyyi naan seen doom yi diw am na lii, man awma ko, diw def na lii.
Aha. Jëlal ki ci ligne bi yaay.
Jàmbat baaxul.
Mhm, jëlal ki ci ligne bi.
Allo, allo.
Asalaamaaleykum.
Allo.
Allo.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Waaw, ñu ngi leen di ziare bu baax. Maa yéen ci jàmm.
Noo tudd ak Ñu ngi si jàmm.
Ñu ngi sant bu baax.
Noo tudd ak fooy woote?
Alhamdulilah.
Waaw, maa ngi woote fii Brésil.
Naka waa foofu, baa yaa ngi si jàmm bu baax?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Naka tabaski bi, yaa ngi koy waajal?
Waaw, tabaski bi ñu ngi koy waajal, waaw, ñu ngi koy waajal ndànk-ndànk rek.
Donc yow rek la ñuy déglu.
Waaye alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Yal na ci Yàlla yóbbu ak jàmm.
Amin.
Ñu tal ko te fekk ko.
Amiin ñu fekk te tal. Amiin, amiin ñu bokk.
Mhm.
Barke Cheikhul Khadim.
Amiin ñu bokk.
Waaw, di wax émission bi am na solo trop vraiment.
Merci beaucoup.
Thème bi ngeen indi, wax dëgg Yàlla am na solo.
Mhm.
Yàlla na ci njariñ génne, mu jariñ ñëpp askan wi.
Amin. Amin.
Waaw, di ci am lu ma ci wax tuuti rek.
Mhm.
Mooy jamono ji ñu toll nii,
Mhm.
yéen ngi waxtaanee thème bu garaaw sax, ndax xale yu jigéen ñi léegi fidèle ñu
Sensible.
Billaahi billaahi.
Wallahi yansim danga ciy nekk koo xamante ni dangay am ci moom yaakaar,
Mhm.
Ndeysaan.
nekk ak moom di ko defal lu ne. Événement day jot,
Mhm.
Yàlla sedd ne nga defal ko lu ne,
Mhm.
te tamit làmmiñ boo waxul dëgg wax fen.
Mhm.
Xale yu jigéen ñi léegi normal tul, wallahi yansim. Man boog li may gis ci internet bi, bu fekkee ne loolu la ñuy dundee, man benn jigéen jaralu moom may jël sama alal di ko jox. Allo.
Ñu ngi lay dégg bu baax, dañ lay déglu bu baax a baax.
Ñu ngi lay dégg bu baax. Ñu ngi lay déglu attentivement.
Mhm. Xam nga ku nekk mën na koo arrivé. Xam nga tey moom ni mu demee ba gedd jigéen. Parce que tey ji xëy na li mu enduré la. Expérience bi mu ci jot a am noonu la amee jigéen yu suur góor ndax niñ leen di def.
Mhm. Moo leen di pousser ñu nekk giwin.
Ñooñu nag ñooñu nag comme li nga wax, giwin mën na ciy ñëw, mais mën nañoo bañ a bëggati góor ba liggéey dong mooy seen moyen de divertissement.
Mhm.
Ñooñu ñoo ci xaw a ëpp chance. Ñi nga xamante ni dem nañ ba xam ne que muy góor wala muy jigéen nañ leen teg de côté, lépp lu waaye di am moo koy liggéeyal seen bopp.
Liggéeyal boppam.
Ñooñu dinañ am chance ci seeni waajur, dinañ leen dimbali, waaye bonheur bi nga xamante ni moo war a nekk bonheur intérieur dina leen manqué, te bu yàggee rancune lay indi.
Mhm. Mhm. Mais am na yenn parents tamit yoo xam ne ay yaay yu baax lañ, ay yaay yoo xam ne ay référence lañ, ay yaay yoo xam ne kenn gënu leen, dañoo yaru, dañoo maanu, dañoo doylu, mais seen doom yee doyluwul. Parce que sama dëkkandoo bi, doomam bi, parce que jigéen dañ lay teg bët, te jigéen dafa bëri tiitar, surtout maa ñun nouvelle génération bi. Loo defal sa yaay rek, am na ñoo xam ne lépp luñ defal seen yaay rek dañ koy sinap, wane ko maa defal di sama yaay, wala man maa jënd xar, man maay jënd sama yaay xar. Da ngay gis ñu koy baaxoo.
Mais loolu am na solo.
Am na solo, mais foo koy waa foofu laay ñëw, parce que xam nga am na ñu bari duñ ko duñ.
Waaw, mais am ko amin bu rafet. Jëndal sa yaay kër, yóbbu sa yaay màkk, jëndal sa yaay oto, jëndal ko ay or, pourquoi pas diamant
Mhm.
Non, loolu noonu yëpp,
ak say
Mérito nañ lu ne,
non, non, loolu
waajur, sa papa.
mérito nañu lu ne.
noonu yëpp, loolu noonu yëpp d'accord naa,
Mhm.
Waaw,
Mhm.
mais ak fan la koy jëlee?
moom laa la wax, ma ne loolu yëpp am na solo, mais liggéey ko wala nga am boroom kër bu la ko jox moo ëpp solo.
Wala sax nga am koo xamante ni kaay ma wax la yaay, copain yi nit ñaa ngi fii di am ay copain yu baax yu leen di
Baax,
Ñu leen di teral te duñ
teral
baax
leen
te duñ leen duñ parce que
waaw kay.
duñ leen def dara.
dañoo am ay intention yu baax ci ñoom. Ñu jël ki ci ligne bi te développé foofu. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Yaram bi ñu ngi lay ziyaar. Tey góor ñi rek ay woote ndax mbaraan la ñuy waxtaanee.
Waaw, ñu ngi lay siyaare bu baax a baax, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen kontaane.
Merci beaucoup.
Jërëjëf jërëjëf. Wàññil tuuti sa rajo wala sa télé boog du moins, baal ñu.
Waaw,
Mhm.
ñu leen di jaajëfal bu baax, di kontaan bu baax a baax.
Ñoo la gën a kontaan.
Merci beaucoup.
Noo tudd ak fooy wootee?
Waaw, tur bi moom dañ ko bëgg na leb, fekk man ñi ñu ko lebal. Ñu ngi woote fii Espagne.
Waa léegi leb ko.
Mbaa dinañu ko fay?
Léegi kañ nga ñu koy fay sax?
Waaw kañ, looloo jar a laaj.
Ndëwaleen.
Waa, xam naa après rek.
Waaw, d'accord.
Jërëjëf, ana waa Espagne?
Ñu ngi fi, ñu ngi ci jàmm bu baax a baax, di leen jaajëfal bu baax, li ngeen di wax am na solo trop.
Jërëjëf, ana expérience boo ci dund wala loo ci xalaat?
Ah, moom wax dëgg yàlla moom lu am solo la. Xanaa nag di dolli ñaaxaat suñ mbokki jigéen ñi rek, ñi nga xam ne comme que ñoom suñu jigéen moom ku ci amul yaay am ak ku nekk am nga ci yaay, am ci rakk, am ci maam, am ci lépp.
Mhm.
Wallaahi.
Wax dëgg yàlla leen li mënuñu leen ko wax, waaye nag nañ xool daal fi ñu tegaat seen tànk bu baax a baax a baax.
Mhm. Mhm.
Waaw, nit moom daanaka ngor rek moom boo ko dindee ci moom daanaka dara desatul. Kon kenn ku nekk fa nga nekkoon na nga ma nekk di gore rek.
Billaay.
Tey ñu xool comme suñu yaay yoon ca ginnaaw lañ doon daj
Mhm. Mhm.
ak ñi nga xam ne jamono ji fi ñu toll nii tey neex na neex goo xam ne ci tey ku ko fekkee rek da nga cee war a sant yàlla bu baax a baax daal. Tey muñ lu baree bare. Tey lu mu bon bon suñu yaay lañ amoon ñoom li ñu am nii suñu yaay amuñu ko woon.
Mhm.
Waaw, yaay yi nga xam ne da nga daan dem ci àll di taxan, di rooti, di dem dàggat, di def lu ne.
Wallaahi,
Tey nag yow lépp kii nag lépp yomb na.
Mhm.
Wax dëgg yàlla tey kenn ku nekk war ngaa mën a góorgóorlu bu baax a baax daal, foo nekk ak foo mën a nekkal ngor téye la fa.
wallaahi, wallaahi,
Mhm. Mhm.
Waaw, boo amee ngeen ànd, su ñàkkee ngeen ànd, bu ngeen amee seen sump ngeen bokk ma ci kenn bañ leen a xamal dara nag.
wallaahi.
Billaahi.
Waaw, di tuub bu baax nag tey jéggulaat, di leen jaajëfal, di leen ñaanal jàmm ak tawfeex taysiir.
Jërëjëf, kontaane nañ la bu baax yow it yaaram.
Ok, jërëjëf.
Jërëjëf, ñu kontaan bu baax ci moom.
Caat, caat, lan moo tax ku dugg rek ne jigéen ñi, mais góor yee fi gën a sikk?
Mhm. Mhm.
Parce que ku góor ki moo lay fekk sa pooju ndey, jël la, yàq sa xol, yàqati la ba dootoo jarati dara, ba dootoo bëggati kenn.
Mhm. Bari na ci de.
Góor yi ngay nekkal kenn fidèle yam ci moom, événement jot wala dara jot mu war la jox, du la jox.
Mhm. Dëgg la de.
Góor yee fi gën a sikk.
Waaye ñu mat rek ñun.
Mais góor yi bu ñu xalaatoon ni que ki nga nekkal boo ko jàppee woon sa sœur wala sa yaay wala sa rakk wala sa doom, ah, doo ko def yenn yi.
Loolu moom war nañ cee bàyyi xel. Mhm.
Mais góor yee fi gën a bon, mun a yàq jigéen.
Waaw, mais balaa nga naan naam ne fa nag, Ria caat,
Mhm.
Non, non, mais góor yi tam dañoo sikk de.
Mhm. Mhm.
moom laa la wax, ma ne la balaa nga naan naam ne fa.
Mhm. Mhm.
Waaw.
Boo fonkul ndey, dama koy wax toujours, doo mën a fonk jigéen.
Mhm. Mhm.
Boo fonkul sa sœur, doo mën a fonk
Mhm.
Doo ko yërëm.
jigéen. Boo fonkul sa maam bu jigéen, mais doo mën a fonk jigéen wala nga yërëm ko wala nga suturaal ko. Tey ji am na fi góor ñoo xamante ne nee naa leen saa ñu jëndal sax seeni jabar xar, bàyyi
Mhm.
Seen gel yi lañ koy jëndal.
nañu seeni jabar fañ leen war a bàyyi, dem di jël xaalis bu dul jeex di ko financé ci seeni gel.
Mhm. Mhm.
Te bu seeni jabar xëyee ndékkitale, ñuy jaay jomba ñaaw di jaay fëli.
Mhm.
Mbaraan mi fépp la.
Mhm.
Tey jii da ngay gis ku bàyyi jabar ju jongama, macha allah, mel na mu war a mel, topp ku ñàkk xorom koo xamante ne du dara, mu gënal ko jabaram. La mu war a jox jabaram war ko jox njabootam, jox ko kooku, kooko dàq mbaraan ñëpp, du yendal du fanaana. Balaa nga naan naam ne fa, foofu laa lay feeloo. Ñëwal.
Macha allah, mu nekk lu am solo loo xamante ni wax dëgg yàlla buñ ci doon wax suba ba tey ba suba du jeex, waaye ñu jëlaat ki ci ligne bi rek. Asalaamaaleykum.
Madame Diallo ñëwul tey de.
Dina ñëw xëy na.
Kon acca.
Allo, allo, allo.
Allo, allo, soxna si, ni ngeen def?
Mooy fi.
Ñu ngi sant bu baax yaram, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Ñu ngi sant bu wér, ñu ngi leen di ziar bu wér a wér.
Ñu ngi delloo ziar bu baax, naka suba si?
Ñu ngi sant bu wér, ñu ngi sant bu wér kay, xanaa yeewu rek daj ci seen émission bi.
Merci.
Jërëjëf, kontaan nañ, dalal ak jàmm ci thème bi.
Bëggoon ñëw daal participer tuuti rek, joxe ci tuuti opinion.
Mhm. Mhm.
Di wax ne tamit bon, seen émission bi am na solo lool.
Jërëjëf.
Merci beaucoup.
Dina permettre tamit jigéen ñi ñu ci bëri di ci bàyyi xel daal.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaye man dama bëggoon laaj, man Sénégal, man dama xamul fan la ñuy teg jigéen, góor rek a war a defal jigéen ba jigéen ñëpp bëgg a daw ci mbaraan.
Dëgg la de, barke yonent bi.
Ah, doy na waar de, doy na waar de, doy na waar de wax.
Ah, dëgg yàlla, Man
Mais am na ay góor yu mbaraan.
Waaye tam
fan yi dama changé numéro parce que man dama changé numéro ndax ku nekk jigéen ñaa ngi fay woo, daw di ma woo.
dañ koo yaakaaree ci yow rek.
Ndax kenn ndax période tabaski bii nii mujj gi damaa mujj rus ba changé numéro.
Billaay, billaahi,
Mënuma gérer loolu.
Billaahi.
Kon nag na jigéen ñi bàyyi xel nekk nit, xam nga, kenn ku ci nekk li nga am nga doyloo.
Mhm.
barke yonent bi.
Mhm.
Waaw, ndax loolu daal moo ëpp solo daal, nit amoo lu dul sa dignité daal.
Mais tamit amaana sëñ bi, amaana kiy ñaan aussi daf laa yaakaare.
Waaw.
Amaana aussi kiy ñaan daf la yaakaare. Xam nga tey maanaam joxe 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 neex na, mais ñaan dafa metti,
Ku yëkkati moom téléphone am ba yëg.
Nangoo ko gën a metti.
nangu dafa metti. Donc amaana am na ci ñoo xamante ni maanaam jàpp nañ ne lu ñuy am nit moo leen koy jox, mais am na ñoo xamante ni tey bu ñu demee ba ñaanit dafa fekk ñu sës te ci yow lañ ko yaakaare.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan. Waaye nag nañ bàyyi xel rek loolu, nañ bàyyi xel loolu rek, parce que man moom wax dëgg yàlla du ma defal benn jigéen te sama rakk nekk sama wet.
Dëgg-dëgg ak sa yaay.
Wax dëgg yàlla du ma defal benn jigéen ba am naa ci ñu bari nag ñu ma bàyyi, ñu bari bàyyi nañ ma nag ci loolu, waaye du ma defal kenn te sama rakk nekk sama wet.
Loolu laa gëm. Nañ la ba nga des ak yàlla.
Bilaay bilaay ndeysaan.
Nañ la ba nga des ak yàlla.
Waaw, di leen jaajëfal bu wér,
Jërëjëf, kontaane nañ la bu baax
Merci beaucoup.
di leen jaajëfal bu wér, jaa
yaaram.
Merci beaucoup.
leen jëf waay.
Jërëjëf, am na solo.
Jërëjëf, passe une bonne journée. Jërëjëf.
Kii lu mu wax d'accord ma ci de.
Man nag d'accord naa ci.
Waa xaaral mu wax ba pare, après nga tënk.
Déedéet, déedéet, foofu dama lay dagg dagg tey.
Waa da waxal ba pare démarré.
Tey tey déedéet, dama bëgg ñu defante ko tey.
Non non non, defantewu ma, defantewu ma, defantewu ma de.
Non, tey tey dañ koy defante de.
Dangay mun a wax ma wax wala ma wax nga wax.
Daa mel ni sama yaay da napp na la de,
Dama ne tey duma la may dara tey.
Defantewu ma.
Napp na la de.
Ñëwal, ñëw.
Napp ma de. Du loolu sax. Kii xam nga damay bañ jug fii, xam nga seize bi damay bañ mu damm ndax xam nga ginnaaw.
Tey duma la may dara. Léegi ñëwal, baal naa la.
Kii nit bu bàyyee ñëpp woo la, dafa yaakaar ci yow.
Mhm, mhm, mhm,
Ñëpp xam nañ Sénégal ni mu mettee ak nu mu munti mel rek, parce que tegul paaka sa kaw te forcé wu la pour nga may ko.
mhm, mhm, mhm,
Nit bu yëkkatee téléphone am ba ñaan la, boo mënul ne ko ah mënuma wala yoruma, du la wàññi dara.
mhm, mhm, mhm.
Mais lu mu wax kon xanaa ko moom du nekk benn jigéen.
Mais est-ce que du ay ñoo xamante ne dañ koy jéem a mbaraan? Looloo tax mu ne su ma amee lu may may jigéen, ma may ko sama yaay wala ma may ko sama sœur moo ko gën, parce que Thiat, des fois nga gis koo xamante ne day génn ci mbedd mi, góor gu génn ci mbedd
Mais non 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 non.
Mhm.
mën naa maye 100 000 ci mbedd mi,
Waaye yaay benn.
Mais jigéen boo nekk moom da nga koy
yaayam du am lu mu jëndee liibaru ceeb.
Mhm.
may.
Waaye léegi yaay, d'accord naa foofu.
Jigéen boo nekk moom da nga koy may. Yow nan ngay nekkalee jigéen te doo ko may?
Xam nga li tax ma d'accord foofu noonu? Tey jii nga am ko defal say mbokk ba pare, defal ñi ci des.
Waaw, waaw, balaa nga yóotu fa nga dëgg-dëgg.
Merci.
Comprendre nga?
Mais kenn ki nu mu waxee du defar.
Waaye tamit moom comme ni mu waxee, Ria, damay xaw a d'accord ak moom.
Waaw,
Comme ni mu waxee, maanaam tey jii moom du defal kenn ku dul ay mbokkam.
waaw, waaw.
Kon bu takkee jabar fu mu koy teg?
Fu mu koy teg?
Wala tey jii ki muy labat moom mën na ne du ko may xaalis, du ko may dara, da koy téye noonu rek di ko xool ba tey, parce que bari na fa tey ñoo xamante ni bu ñuy génn ak yow dañ naan duñ def dara ci yow fii ak takkuñu
Di ko xool.
Non, non, parce que man ni ma déggee mu waxee mooy nee na nit ñi dañ koy woo ba mu ruus, maanaam
la. Mhm,
Mais ku la woo rek dafa am si yow soxla.
ñeneen ñi ci des. Mais balaa nga naan naam ne fa, gis nga, xam nga, waaw, may ma ma ñëw Ria.
Non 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 non, jarul muy changer numéro.
Waa léegi wuyu ma.
Loolu noonu yëpp mooy dige loo munul. Boo demee bay changer numéro mooy dangaa dige loo munul.
Balaa nga naan naam ne fa. Waa wuyu ma, dama ne la
mhm,
Man xam nga sama numéro duma ko changer.
am na ñoo xamante ne d'accord, mais am na ñoo xamante ne mais ñu defal nit yi nekk ca, mais balaa nga naan naam ne fa.
mhm, mhm, mhm,
Wax naa ko ñeenti yoon, xam nga lu tax ma wax la loolu?
mhm, mhm,
Nee naa la am na ñoo xamante ne seen yaay a ngi xëy, amuñu lu ñu añee, tey ñi ngi nekk ci mbedd mi, këroo kër ñu dem fa di paye ak a def yëpp.
mhm.
D'accord, ñooñu sàmm àla lañ, waxuma la wax ñooñu.
Mais genre boobu nag foofu moom côté boobu lay waxee, man foofu laa déggee.
Non non, mais moom lu mu wax c'est très simple.
Waaw, mën nga déggee côté boobu.
Moom lu mu wax c'est très simple. Jarul muy changer numéro wala changer li xam nga la moo tax.
Dina changer numéro am, xam nga gémmuñu gis nga gémmuñu may ma bu yàggee
Non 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 non
Mhm,
day am leneen lu mu xeeñ.
non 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 non.
mhm,
Nit da ngay fighting.
Gis nañ fi ñoo xam ne
mhm.
ñu ngi maye te changé wuñu numéro.
Hmm.
Waale mu ngi nii chaque jour mu maye ay xar 4 heures du matin, 5 heures du matin te changé wul numéro.
Waa yéeyee kooku kooku faramaareen la.
Gis nga nit loo munul ne ko munuma, loo munul ne ko munuma. Mais nit fii kenn fenalu
Ma
Bu sa yaay baaxee sa baay baax, boo baaxul bal dal ci sa kaw.
la.
déggal
Tuy.
Waaw, mais kon jarul ngay
déggal li match bi
Waaw.
mu ngi maye ba léegi changé wul numéro.
neex na. Yankooba nee na match bi neex
Déedéet,
Mais mu ngi maye ba léegi changé wul numéro.
na. Bëgg naa lii.
déedéet.
C'est que góor yi dañoo am na ñoo xam ne mënuñu wax munuma, parce que boo waxul
Mhm, mhm,
Waaw, bokk na ci nag lii tax mooy indi erreur.
munuma, boo waxul munuma mooy tax boo waxul munuma moo tax ngay nekk fenkat.
Man d'accord naa ak yow de. Yaay mënuma mënul.
mhm,
Parce que boo waxul munuma moo tax ngay nekk fenkat.
Waa kay.
mhm,
Waaw.
Parce que tey bu ma la woowee ma ñaan la mayoom nga ne ma dinaa la may jeudi, dinaa la may jeudi, ma xëy woo la nga ne ma yaa bàyyi ba mi vendredi, bu yàggee la laa lay jàppee.
mhm, mhm, mhm.
Mais Ria, ca gis vendredi ba nga ba ko te xam ne kii naru ko.
Vraiment woote
Mais mooy fen wi.
Waaw, nga bàyyi ko.
Nit boo munul def rek newal munoo def.
bi ñaan nag moo mën a ñàkk. Nañu def daal ni borom buum bii, self made woman, jigéen ju mën góor, teel a xëy guddee wàcc, doo
Mais nga ba ko nga xam ne naru ko. Dëgg li.
Ma ne la non non, loolu
faale daraay góor.
Ah,
du ci dara.
Waaw,
piis ba.
Ma ne la mun nga xëy di liggéey, góor moom boo nekkalee moom te munu la jox moom wàcc ko.
loolu laa gëm.
Looy doyee góor boo xam ne du la jox defaral dara.
Waaw, loolu la de, loolu la, loolu la. Non,
En tout cas.
Ah,
maanaam di nga am góor mu lay defal lu mu mën, mais
Mm,
merci.
dañoo toll ci jamono joo xam ne góor ñi mataleetuñu, matale wuñu lépp.
Non, mais xam nga geste dafa am solo.
Waaw, geste dafa am solo.
mhm,
Dafa geste noble moo koy def.
Ku dul apprécier
mhm.
Gis nga nit, gis nga
doo def geste.
Bokk na ci de buñ lay takk dañ naan la tu évolues dans quoi?
jigéen bu sañoon du ñaan, ndax am ñu bari boo leen ñaanee dañ lay ñaan.
Mhm,
Bu ñu sañoon du ñu ñaan.
Mais góor boo nekk ak moom, war na la mën a jàppale wala siggil, même bu dee dara sax mu jox la ko.
Mais ku xool li nga am, est-ce que dina la mën a dolli?
Mais am na ñoo xam ne Mais kaay na ma wax la, lu nekk ci jigéen yëpp a ngi ci góor yi. Am na góor yoo xam ne ay gigolo lañ, mère yi la ñuy wër.
Luy gigolo?
Xamoo luy gigolo? Boo paree nga leeral ko.
Doom man damaa jàng.
Bàyyi ma kaakaa bi ba pare.
Ah déet, eggaleel ko ko, eggaleel ko ko.
Li gigolo mooy la?
Am na gigolo yoo xam ne xam nga
Mooy ñi nga xamante ni tey dañ leen di fay.
Jigéen ju mën góor.
la la ñuy def.
Ah mais quand même. Xaw ma damay laajte.
Waaw, doo bàyyi ma développé, après nga comprendre.
Allez-y.
Am na ñoo xam ne xaaral na, dinaa ko
Bu doo bàyyi ma wax ko li gigolo.
May ma.
développé bu pare.
Ñëwal.
Dangaa ñeme kaa, gis nga yow ba ma moytu ci plateau bii.
Waa ñëwal. Waa ñëwal, ñëwal, defalu la neex.
Est-ce que xam nga ne Ria mi cas communautaire la, non reconnu par le ministre de la santé.
Xam nga man a yow du combat.
Kii de dina xam ne lépp dëgg la. Ñëwal. Gigolo mooy lan? Jigéen ju mën góor.
Danga may bàyyi ma développé nag jàngoo.
Sadio Mané,
Man
Mooy pene, mooy
Messi.
damaa jàng.
pénéphénie.
Dangay bàyyi ma développé nag jàngoo.
Waa léegi mooy pédophilie.
Bañ na nga jàng, da nga ne da ngay jouer théâtre, jàngoo.
Aka ngaa réer.
Yow yaay Sadio Mané ah Messi ata ñëwal.
Barka yonent bi. Aka ngaa réer. Jàng ba yëy samay kayit.
Non, moom mooy Mbaye Diagne, man maay Sadio Mané.
Xanaa xamoo li tubaab wax?
Delloo ma sama Sadio Mané.
May ma ma ñëw. Tubaab da ne la simplicité vaut de l'or.
Déggal lii ak ko mokkal.
Ba tey rek
Arab ne ana ana lay sa xuwa mën a mën a wóorul.
Déggal lii.
demal anglais ba.
Simple bi rek laa koy doxalee. Ñëwal.
Am nañ góor yoo xam ne am na góor yoo xam ne ay gigolo lañ.
Aka ngaa réer. Ñëwal.
Xam nga la la ñuy def? Dugg ci saal yi, entraîné ba ceene, taxaw ci corniche bi di xaar yenn maire yoo xam ne seen jëkkër yi mënu leen satisfaire wala mënu leen ñu émaillé seen loxo yi, seen jëkkër mënu leen satisfaire, ñu ñëw comme ni ñuy jëndee jigéen ñi di ko yóbbu di ci faju seen aaju. Noonu la ñuy def yenn góor yi. Maire boo xam ne jëkkëram dafa tële, dem na ba mënatul te soxla na boppam te doyluwul ci biir néegam, mais day dem di fay xaalis, ñu dem jox leen lu ñu bëgg.
Ñu leen di fay xaalis.
Léegi jigéen ñi moom bu boobaa jigéen ñiy def loolu lan la ñuy doon?
Ñooy fay.
Gigolo, gigolesque la ñuy doon wala gigoliste?
Góor yi ñooy gigolo yi, góor yi ñooy gigolo.
Bu boobaa jigéen ñi nan la ñuy tudd ñoom?
Laaj ko caat, laaj ko caat,
Yow mi jàng doom.
Ah mais prostituée la ñuy doon rek, ndax
c'est la même chose.
Dafa am koo xam ne dama ko ciy may tuuti.
mooy prostitution déguisée.
Am na ci koo xamante ne ku wérul la jël sang ba mu set bomb tocc mi ba mu liis def déodorant. Ñu ne déetawaay mu tuur parfum parfumé ko ba mu neex téye ko weer këram.
Ah.
Kilifa diryanke ku namul dara namul saala yaay coppati.
Maire yi koy def bëri nañ fi de, nañu suñu Yàlla musal.
Téye ko ba xale boobu keroog ba ñu koy wër wër ko ba sonn ba gis ko. Bi mu ko wàccee fa mu dëkk dañ doon wax ndax kii mi ngi dund wala dundul.
Ndax jeex dañ lay ŋacc.
Waaw, kon defe naa ne gigolo yooyu alkama koo xam moo xam ba ca am na bu góor ak bu jigéen.
Bari nañ fi. Xale maire yi la ñuy wër, maire yi la ñuy wër,
Bu mag a mag.
Lii doy doy ñëwal.
Lii neex neex tubaarkàlla, mu nekk
maire yi la ñuy wëy.
Waaw, kon acca.
lu am solo, doon thème boo xamante ni buñ ci doon wax fii ba ginnaaw suba du jeex, parce que kenn ku ne am na lu mu ci war a waxtaanee. Loolu la ñu teel a xam ba tax tey lii di les dérives sur la tabaski ñu génn ci benn ponk muy mbaraan. Ci kàttanu Yàlla bis bu ñu ñëwaatee dinañ ci indi yeneen yoo xamante ni bokk na ci xale yi réer ci ndawale ni. Gis nañ ñi nga xamante ni teg nañ leen fitna ñuy njëkke yi. Tey ji foog nañ ne ku jëlu sa benn pooju xar jox sa njëkkee, yow def nga kirim. Tey dur force ci kàttanu Yàlla Ria def ni ci reportage te yaay di nga ci wax dara, waaye dañuy dem seetaani li nga xamante ni mooy bég tey bég.